Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàtte yéen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs. Ñu fiy jàngale nu ñuy gagner xaalis ci YouTube, comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ngeen ko xamee, lundi la, top secret lundi la. Top secret lundi tey bi nag, dañuy ñëw ci benn modèle de canal boo xamante ni benn youtubeur bu efficace moo koy def, muy tudd Zal. Canal bi mu tudde ko Zal Youtubeur, muy Zal Youtubeur. Zal Youtubeur nag, boo xoolee, dafay def ay vidéo yu am solo ci li nga xam ne mooy YouTube fii ci Sénégal. Mu nekk artiste la. Boo seetee lu muy def, parce que art la, parce que en même temps, parce que moom style modèle business bi muy def ci YouTube, modèle la boo xam ni dafa efficace te dafa laal ay pàcc yu bëri. Mooy laal na tuuti comédie, laal na information, en même temps tendance lay utiliser. Ce qui fait que ingrédients yi mu boole dafa nekk ingrédients yoo xamante ni ingrédients yu baax la pour propulser li nga xam ne mooy vidéo, parce que am na comédie, am na information, te mi ngi ko jaaree ci tendance. Te ku nekk xam na ni dinañ si tax vidéo ci affaire tendance. Naa leen ci defal benn vidéo, incha Allah, expliquer leen ko ak njëriñ bi mu am soo ko mënee utiliser, ni mu mën a yóbboo sa canal fu sori. Tendance, boo xoolee, xam na am ñoo xam ne xamuñu ko, mooy onglet bii ci kaw ngay gis nii, tendance. Waaw, xaaral ma cliquer ko, après ñëwaat fii. Voilà, ubbi ko, mu ubbi ko ci beneen fenêtre. Waaw, ubbi nañ ko ci beneen fenêtre. Xam naa dinañ si ñëw ci beneen vidéo boo xam ne dañ leen di wax lan la exactement ak lan la fi, lan la ci YouTube jublu, ak nag yow youtubeur bi nan nga ko mën a utiliser pour développer sa canal. Su fekkee dafa am ci yenn thème, am na thème yooyu def di nga ko mën a utiliser, am thème yooyu def nag doo ko mën a utiliser. Voilà, mooy lii. Par exemple, boo cliquer fii ci sa toujours fi ñu def ci sa YouTube tendance, YouTube da lay indil vidéo yi nga xam ni pour le moment ñoom ñoo nekk tendance ci YouTube. Boo xoolee fu mu nekk nii, numéro 1 ci tendance yi, boo xoolee, moom mooy premier épisode bi daw ci série bi nga xam ne moom mooy Choix. Moom moo nekk ci tendance, moo nekk number one fu mu nekk nii. Moo ngi am, gis nga, 489 000 vues la am ci 2 jours. Voilà, kon xam nga actuellement positionné na bu baax. Gis nga, xam nga bi trop mi ngi nekk troisième position ci, yaa ngi gis mi ngi am 1 million 900 000 vues la am. Xam nga léegi-léegi ñu bëri lii la leen di jaaxal la moo tax bi benn positionné ci kaw te beneen topp ci moom, wala beneen topp ci moom, wala benn nekk sax cinquième place ëpp ko ay vues. Loolu dinañ si ñëw si bu ñuy def spécial tendance, incha Allahu rabbi. Bu ñu ñëwaatee ci canal bi nga xam tey moo ñu tax a jóg si Top Secret Lundi bi, muy Zal Youtubeur, du ma cliquer vidéo bi nag dugg ci biir pour di la expliquer li muy def, mais modèle bi rek laa la bëgg expliquer pour bu fekkee yow intéressé na la, maanaam yaa ngi bëgg a def ci YouTube mais nga doon hésiter lan nga war a def, wala peut-être nga nekk ci modèle boo xam ne doxul, pour wan la benn modèle moo ngi nii boo xam ni bu fekkee xarañ nga tuuti ci recherche, tuuti ci def ay affaire, ak tam xaw nga comique tuuti, te pare nga pour investir aussi, mën nga si am modèle de canal boo xam ni ci long terme mën nga ci gagner loo xam ni revenu yu baax lay nekk. Boo xoolee moom, gis nga tendance su di nga vidéo bi mu mujjee utiliser, mi ngi nekk ci vidéo boo xam ne day buzz fan yi, muy ci Ndella Madior, muy vidéo bu nga xam ne émission bu ñu ko invité woon 2STV, moo fa ay waxu dof yoo xamante ni presque dafa def buzz ci internet bi, moom la jël fii def ci vidéo. Moom modèle vidéo yi muy def, dafay jël toujours dara loo xam ne lu xewal actualité, nit ñaa ngi si wax, mu ñëw def ci vidéo boo xam ne moom da koy analyser. Analyse bi muy analyser bi, da koy analyser ak comédie, ay wax yu comédie la koy analyser, mais en même temps dafay def ay recherche ci ñi nga xamante ni, par exemple, bu dee loolu dafa am ñu ci wax léeg-léeg te lu ñu ci wax xorom wala dara, mu indi ko. Su posé benn question, bàyyi nit ki mu répondre, mu mel ni bàyyi mu mel nit ki mooy répondre question bi mu posé. Su paree mu indi, bu fekkee lu xorom nga wax, mu indi ay affaire comique, ay gag, ay affaire gag, mooy ay vidéo comédie yi am ci internet bi te ñu koy def si dëkk tubaab yi, mu indi ko ak li nga xamante ni dafay am ay des fois nit ñoo xam ne si dëkk bi dañoo wax day faral xorom, mu jël ci ay séquences yu ndaw nag, ay secondes la koy def pour comme ça problème droit d'auteur yeeg yooyu. Léeg-léeg itam day jël vidéo bi, mais da koy zoomer ba nga xamante ni vidéo bi pour mu bañ a am correspondance ak vidéo bi mu ko jëlee. Voilà, dina ko daal, dina si débrouiller ba nga xam ni pour droit d'auteur du ko am. Su ko defee nag léegi yooyu mu compiler ko nag, léegi def ko vidéo boo xam ne dafay nekk vidéo comédie boo xam ne en même temps analyse la, loo xam ne information bu xew la mu ci analyser, en même temps da koy defaale comédie. Boo koy seetaan, il faut nga ree. Vidéo mi boo koy seetaan, il faut di nga reetaan quoi, parce que dafay xoromu tellement ni mu koy def ak ni mu koy monter. Mais daal li ma lay conseil, bu dee bëgg nga xam exactement ni mu koy defee, dugal ci canal Zal Youtubeur nga seetaan ko. Léegi bu ñu demee ci, boo xoolee, bala ñu dem foofu sax, ñu xool canal bi. Boo xoolee, bi ma défilé duggee vidéo, xam nga canal boo mënti dugg, soo duggee vidéo nga topp di défilé di wàcc, da lay yóbbu, dina la yóbbu, di la yóbbu vidéo bi mu waa ji njëkk a def ci canal bi. Voilà, ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi ci canal bi nekk public. Voilà, bu dee dafa am yeneen vidéo ci nekk mu def privé, duñ feeñ, mais yi nga xam ne da ko def public, dina la yóbbu ci yim njëkk a def. Boo xoolee bii vidéo ci yi nekk ci canal bi nekk public, Bii la def ni moom moo ci njëkk a dugg, mooy vidéo bi njëkk a dugg. Vidéo bi, gis nga, mi ngi doon def comédie si affaire ay téléphone ak yooyu quoi, ci benn vidéo comédie. Après mu continuer si nga doon def ay vidéo analyse avec muy évoluer avec le temps. Ji nga yii defu ci ay, boo xoolee defu ci ay miniature yii nii, dafa def ko noonu rek dugal. Voilà, boo xoolee avec le temps muy dem, avec le temps muy dem, booy xool muy am ay évolution. Voilà, booy xool di yéeg ci nga day am ay évolution, day am ay évolution, muy yéeg, muy am ay évolution ba à partir de vidéo fii la commencé. Léegi gis nga mu respecté ko yépp, da ciy def ay miniature. Voilà, gis nga boo yéegee à partir de fii mu nekk 6 mois ci ginnaaw noonu à peu près, waa 6 mois ci ginnaaw la commencé nag léegi respecté ko, commencé nag léegi defatul comme vidéo nii rek dugal, mais mu commencé respecté miniature. Waaw, vidéo yi daté 6 mois jëm ba léegi nii yépp, boo xoolee def na ci miniature. Waaw, bu nekk itam da ci def miniature boo xam ni ci sujet bi muy traité wala personnage bi nga xam ni moom lay analyser ay parole am, moom lay jël def ko ci couverture bi, bu dee ñaar, bu dee kenn mu def ko. Waaw, nga xam ne nu mu ko defee nii dafa rafet, ku ko gis rek day xam ne style am la. Mu def boppam ji nga ci digg bi wala mu def à côté. Bu ko defee moom dina feeñ ci vidéo am, ko gis vidéo am di nga xam ne vidéo Zal YouTube, Zal youtubeur la. Voilà, léegi nag ñu analyser canal bi si wàllum design beeg ak paramétrage bi, ñu xool par externe bi, parce que li ci biir doo ko mën gis, mais li ci kaw boo gisee def na illustration. Waaw, illustration bi, donte photo bi mënoon na def photo boo xam ne moom kanamam day gën a feeñ. Voilà, photo bu gën a rafet bi bu gën a feeñ, mais dafa jël benn photo rek dugal ko fi. Léegi nag YouTube zoomé ko di nga, moo tax mu pixeliser tuuti. Ba pare mënoon na fi def tuuti information. Boo xoolee def fi tam lien yi nga xam ne mooy Facebook wala WhatsApp wala kii wala Facebook wala Instagram am fii nga mën ko am pour contacter ko. Def ko fi, mënoon na ko fi def. Boo xoolee ñu ñëw ci accueil bi, bu ñu xoolee ci accueil bi def na li nga xam ne mooy vidéo présentation, maanaam vidéo boo xam ne mooy intro. Loolu c'est bien, def na ko te ñu bari duñ ko def des fois, def na ko. Bu ñëwee fii si section yi, section vidéo mise en ligne kese la fi bàyyi. Mënoon na fi yokk tam ay section, voilà, yu bëri, vidéo yi mujjee dugal, affaire yu demee noonu ak ay playlist. Bu ko defee accueil bi gën a présentable, gën a xumb tuuti. Voilà, mais defu ko peut-être, mais mënoon na ko def. Playlist, suñu ñëw ñu xool playlist, deful playlist tamit. Mënoon na de scinder tam vidéo yi par groupe, def ko ay playlist tamit par groupe, voilà, pour mën a alimenter accueil bi. Communauté bu ñu ñëwee ñu xool, waaw, mi ngi utiliser communauté parce que mi ngi partager vidéo yi mi def ci communauté pour gars yi mën ko jot. Boo xoolee fii deful information fii moom, fii grave, parce que fii des fois chaîne yi ngay abonné lay indi. Waaw, ñu bëri dañuy préféré def ko privé, man dama koy def privé personnellement. À propos moom dafa am solo te moom def fi information. Waaw, fii war na fi def information. Bu ma gisee daal kanalu Zal youtubeur yi, su ma fi duggee mën naa am ay vidéo yu am solo, waane jeex na, mënuma fi am benn information Zal youtubeur. Voilà, su ma soxlaa Zal youtubeur tey mënuma ko contacter fii. Ci à propos waroon na fi def description, expliquer tuuti ci canal bi lu muy def, def fi ay quelques informations ci réseaux sociaux mi, def fi contact am, téléphone su dee bëgg na ko, su bëggul ko woo mu def fi email kese nga xam ne mën nga ko contacter email wala Facebook ak Instagram, moom ni ko bëgg a envoyé foofu message mën ko fa envoyé, mais mënoon na ko def. Waaw, soo amee daal kuy seetaan vidéo bi, fekkee moom personnel mi ngi koy seetaan, xam naa dina taxaw ci paramétrage yi def ko. Su dee jotu ko tam am ko koy seetaan, ko xam mën na ko partager tamit après, fekkee moom dina ko mën a def. Léegi bu ñu ñëwee xanaa ñu dem ci vidéo yi ñu xool ba xam dina def moom description. Ñu ñëw ci vidéo bi mu mujjee dugal, peut-être information yi mu def ko ci description. Voilà, boo xoolee ay vidéo am tamit def si description. Voilà, daa bàyyi noonu rek. Benn information daal def ko si boo xam ne mën na la tax nga mën ko contacter moom, du email, du téléphone, du Facebook, du Instagram, du dara. Voilà, xëy na modèle bu mu choisir la, waaye mais loolu nag gënul si canal YouTube, surtout nga nekk artiste quoi. Voilà. Léegi lu ñuy def, ñu dem ci li nga xam ne mooy Social Blade, xool Social Blade nag lan la ñu wax ci li nga xam ne mooy canalu Zal youtubeur. Bu ñu ñëwee Social Blade, Social Blade boo xoolee header bi indi na ko, gis nga indil ñu photo profil am, defal ñu turu canal bi ngi nii, Zal youtubeur. Léegi bu ñu xoolee lan la ñu defal comme information fii, defal nañu Zal youtubeur canalam 132 vidéo moo si nekk. Voilà, nombre abonné 273 000 abonnés la tolloogum. Vues yi mu am ci ay vidéo 30 millions 145 mille 614. Di nga fii tenir na en compte vues yoo xamante ni fële si YouTube génn ko fa, parce que YouTube mi ngi 29 millions, fii defal na ko 30 millions. Boo xoolee ban dëkk la, sélectionné wul ban dëkk la. Kon lii lu may jox daal moom presque boo xoolee canal bi paramétré wu ko, moom dugal na ay vidéo yu am solo, nit ñaa ngi koy suivre, mi ngi concentré wu côté vidéo, mais ci côté li nga xamante ni mooy paramétrage dese na ci liggéey quoi. Channel people fii tibb canal bi choisir na ko.
Fii mu date de création bi lañ defal si nga mooy comme li ñu la wonoon fële, décembre, le 26 décembre 2017. Comme canal bi am na 3 at, décembre bii di ñëw le 26 lay matal 3 at yi, presque am na ko. Boo xoolee di ci manqué bariwul. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy Zal Youtubeur, nga bàyyi xel nag, Zal Youtubeur depuis 2017 la nekk ci YouTube bi, donte modèle vidéo yi muy def moom un an la ci nekk. Kon soo koy suivre même modèle bi, soo defee un an de defe ko comme ni mu ko defee, war nga mën atteindre fii nga xam ne mooy objectif bi ñu lay wax. Moom fi mu toll mu boo ko defee objectif, mën nga ko atteindre ci un an, parce que vidéo yi nekk ci canalam nii nga xam ne moo tax mu atteindre lii, parce que bi mu amee un an ci ginnaaw la ko commencé def. Waaw, vidéo yu njëkk yi da ko dindi wala mu def ko privé. Boo xoolee, defal na la fii nombre abonné yi nga xam ne am na ko ci weer bi, 30 jours yu mujj yi. Di nga 118 di nga 18 000 personnes abonné nañ ci 30 jours yu mujj yi ci canalam. Boo xoolee, defal na la nombre vues yu mu am ci 30 jours yu mujj yi, 2 millions 284 mille vues am na ko ci 30 jours yu mujj yi kese. Léegi mu defal la nag li nga xam ne mooy gën a intéressé gars yi, canal bi lan nga si mën a gagné, pour ñu koy copier am lu leen motiver. Loolu mooy lan? Defal na la minimum mën nga si gagné 571 dollars, muy à peu près ay 285 000 côté yooyu lay nekk, ba li nga xam ne mooy 9100 dollars, muy à peu près ay 4 millions et quelques. Voilà, loolu la wax mën na ko si gagné. Maanaam bu doon par exemple tey vidéo mi yépp mu def ci canal bi, ñi koy seetaan ñëpp dañ koy seetaane dëkk bu mel ni États-Unis, exemple la ñu joxe, dëkk bu mel ni États-Unis, Zal Youtubeur mën na gagné 9000 dollars par weer. Bu dee nag vidéo mi yëpp ñi ko seetaan ñëpp dañ ko seetaane Sénégal kese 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 kese, wala dëkk boo xam ni Séné moo gën a tuuti Sénégal, li nga xam ne mooy li ñuy fay par 1000 vues, Zal Youtubeur mën na gagné 571 dollars chaque weer ci canalam. Mais man, d'après nag expérience lu ma jox, su ma xoolee canal Zal Youtubeur nu muy doxee ak nombre vues yi ma defal fii ne dina ko am par weer, minimum canal bi minimum minimum dina gagné 400 000 francs par weer. Minimum 400 000 mën na ko gagné par weer. Waaw, bu tuutee ba tuuti, te jàpp naa ne romb na ko ci kaw bu fekkee Zal Youtubeur canal bi mi ngi monétiser, parce que fii du waxu la mi ngi monétiser wala monétiser, dala wax rek su fekkee mi canal bi monétiser nañ ko, vidéo yëpp ñu monétiser ko, amul benn problème monétisation, mën na gagné lii ba lii. Ça dépend ci fan la ñuy seetaane ay vidéo. Voilà, parce que fi ñuy seetaane vidéo yi mooy déterminer publicité yi ciy daw, te publicité yi ciy daw ñooy indi xaalis bi, te publicité yi daw dëkk yi développé yi ñooy fay lu gën a bëri que publicité yi daw ci dëkk yi nga xam ne ay dëkk sous-développé lañ. Loolu moo tax mu indil la ñaari montant yu bokkul yi. Voilà, estimation la nag, estimation la nga xamee ko noonu. Mais daal, d'après sama expérience lu ma jox, lu ma xam ci YouTube, 2 millions vues kooku am te nga nekk Sénégal di ko mën am par weer, minimum sa 500 000 war na rafet par weer. Voilà, loolu moom minimum la. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo si nekk selon information yi nga xam ne moom la ñu Social Blade jox. Vidéo bi nag, bu ko laajee, fekkee am na ñoo xam ne soxla nañ modèle vidéo bi, peut-être ñu defal leen ci. Boo mun nga dugg nag ci canal Zal Youtubeur, xanaa ñu jàppale tuuti nga xool.
Bonjour. C'est qui ça?
Déglu leen, jàmm la.
C'est moi Guy 95, le 15 15 mois 95 à Malika.
Gis nga, bu waxee wenn affaire nii, day indi ñoo xam ne ñooy kii affaire bi ci yeneen vidéo la koy jëlee nag ci internet. Mais après di nga toujours di ko da koy def mu xaw a ful wala mu zoomé ko pour mu bañ am problème droit d'auteur ak yeneen kii quoi.
Waa kii du bàyyi bañ ko présenté wul, mu doog a présenté wu sax.
Je me présente jamais.
Gis nga, am na modèle vidéo yoo xam ne da koo garder toujours, bu poser genre question yooyu lay indi. Voilà, def ko waa ji di nga si vidéo yu bëri la koy dugal ki ne "je ne me présente jamais" noonu.
Moom père moom du jukki naqari deret.
Lees.
Man góor dëgg moo may laal.
Mu ni.
Man góor dëgg moo may laal.
Rajan max rajan.
Gis nga, nii lay def bu kenn waxee benn wax ji nga mu ne kenn koo xam ne ci benn théâtre wala dara nit dafa mës a wax waxu garaaw, kooku lim si teg loolu lay indi dugal ko. Léegi nii la koy jàppoon nag, def ko ay genre mel ni question réponse, question réponse, ak selon li nga répondre, bu laajee xàqataay mu indi ñuy reetaan dugal ko, selon bu laajee ñoo xam ne dañuy garaawal te li nga wax daa xaw a garaaw, mu indi ñoo xam ne dañoo garaawaloon ci benn vidéo indi ko. Étape étape par étape noonu la koy toppee. Waaw, bu fekkee daal modèle bi da lay intéressé nag, toujours comme li may wax, boo bëggee copier nit, il faut nga xam lan lay def. Nan ngay xamee lan lay def? Mooy da ngay dugg ci canalu Zal Youtubeur, nga commencé ko A ba Z, bul bàyyi benn vidéo am. Boo bëggee def modèle bi, jëlal vidéo am nga seetaan yépp A ba Z. Su ko defee da ngay comprendre esprit bi muy defaree vidéo yi ak ni muy fonctionner, nga soog ko mën copier. Mais bul ñëw seetaan benn vidéo rek bëgg ne modèle bi nga bëgg def teg teg rek bëgg si dem lancer. Déedéet, Da nga ko bëgg a copier waa ji, xoolal waa ji de A à Z li muy def. Vidéo yi nekk ci canal, 132 vidéo bëriwul. Jëlal sa temps, même bu dee dalay jëlee une semaine bi, chaque jour nga xool nombre yi nga mën seetaan ba yépp mat, nga soog a lancé wu ci modèle canal bi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey ci li nga xamante ne mooy canalu Zal Youtubeur. Mu nekk modèle business boo xam ne laal na ci comédie, laal na ci information ak actualité, surtout mu utiliser des fois li nga xamante ne mooy day laalaale tendance. Voilà, incha Allah nag tendance dañ ci ñëw jëmmi jamono, defal leen ci vidéo pour expliquer leen mooy lan ak nan nga ko mën a utiliser ci sa canal, ni mu mën a booster canal ci yenn bu dee thème bi nga yëngatu ànd na ak loolu. Kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, di leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw, incha Allahu rabbi, fii ci seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs sénégalais. Jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.